تبكي الليالي عليهم والسرور معا مثل الغسيل وجد كالخدوات. كانوا عبادا بداعات لربهم، وكان جل لهم ربا بمنات. كانوا يعدون ترك.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba bi barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ñu ngi nuyu Cheikh Abdoul Ahad mii ñu taxawal, ñëw fi ci ndigalu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, indil ko addiya ci laylatu xadr gi ñu jëm suba. Loolu rek moo fi sunu tànk. Sëriñ bi, lii la ñu sëñ bi wax na nañ ko indi jébbal la ko. Waaw, muy addiya ci laylatu xadr gi. Su lay soog jawrin Touba.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ bi. Sëriñ bi nee na xolam sedd na bu baax a baax a baax. Sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom soxna Bali moom soxna May, ci jëf ju rëy ji nga xam ne sëriñ Modou Kara Mbacké moom Seydina Ousmane jëf na ko ci bis bi nga xamante ni ñoo ko bokk, di bisub soxna May matu Maymunatul bintu Xaadim Rasul, di bisub laylatul xadar. Nee na jëf ji neex na ko lool, ndax xam na ne bis bi moom su toogoon sax màggale ko fa mu nekk, loola dina sedd xolam, ndax ñoo ci bokk benn taxawaay, bokk ci benn yemuwaay. Waaye nag su ci taxawee taxawaay bii nga xam ne ni moom la ci taxawee, day wone ni moom kat fa mu nekk ak fii sëriñ bi nekk ñoo bokk benn gis-gis, bokk benn bëgg-bëgg, bokk genn loo xamante ni moom la ñuy sàkku ci bis bi. Kon sëriñ bi nee na ñu ngi koy sant bu baax. Ab taawam teew na fi léegi, di sëriñ Ousmane Mbacké mu sëriñ Modou Kara Mbacké Noreyni, jiital si jëf ji, bàyyi leen fi yéen ñi nga xam ne yéen a di njabootam. Nee na na ngeen ko santal bu baax. Yàlla na ko sun borom aar ca téye ko ci barke Cheikhuna Ahmadul Khadim. Xolam sedd na bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.